Waxu oto sax daf may permettre ma laaj la sa gis-gis ci vidéo bi nga xam dafa ça c'est devenu viral, ñëpp a ngi ciy wax fan yëpp, muy Bassirou Kébé bi nga xamante ni mooy njiital Société nationale des habitations à loyer modéré di SNHLM. Donc depuis quelques jours nee nañ dañ ko gis ci oto bi nga xamante ni mu ngi ab Mercedes classe G d'une valeur estimée à plus de 120 millions de francs CFA. Ñu ne 120, estimé à plus de 120 millions de francs CFA. Ñu ne nag bi lépp mbir mi ngi am ci ba mu ñëwee ab visite de chantier ci logements sociaux yi nga xamante ni rek ñi ngi koy état mi ngi koy amal ngir promouvoir l'habitat accessible à tous. Donc nag lu ni mel nag, ñëpp nee nañu dafa jaaxal ñenn ñi ci nguur bi nga xamante ni ñi ngi wax waxu réduction train de vie de l'État. Ah, waaye nag Bassirou Kébé nag xanaa nag moom même dul dara war na war a mën a dawal otom. Am na sax ñu ne moom ci famille Kébé bi la bokk, kon kay lii warul nekk polémique tamit.
Penn man nag, xam nga Sénégal moom laa la wax ne ils utilisent des fois des armes non conventionnelles di ko xeexee. Bassirou Kébé bi xamu ko, wala nëpp xamu ko de, mais xam nga peut-être c'est normal aussi parce que dañ leen jox lu ñëpp bokk, moo tax foog ñu leen di xool. Mais moom laa wax keroog ci Bara Ndiaye ci otom boobu di expliquer naan Bara Ndiaye dafa jël oto jënd 90 millions nangam nangam. May leen man day Bara Ndiaye ñeme maa tooñ, wax lu ma ko neex, waaye man ñeme maa tooñ Bara Ndiaye, ndax tooñ dafa am ku mu jig ku mu jigul. Man tooñ jiguma. Bassirou Kébé mi xamalu ma ko dara, Sénégalais yi xamuñ ko, dañoo xëy rek gis ko mu ne këtt na jonn, mën naa munul am 108 millions yi mu jëndee oto.
War na ko war a mën a am kay.
Donc il faut faire très attention ci manipulation. Xam nga man les politiques ni ñuy xeexee baaxul, baaxul. Penda te penda xoolal Sénégal bu ñu ko toppee nii fi ñu jëm day dangereux, parce que bu ñuy dem dañu war a yóbbaale lii ñu indaale. Xam na ko mag mi expliqué. Bassirou Kébé yàlla mën na ko, mën na am na teraangam bu yàgg mën a jënd oto. Bara Ndiaye bi ñu wax naa ay oto bu ñu sàcc la jënd, mais ku génnee 90 millions jëndee ko oto, mais oto boobu sa njëgam nga ko jëndee, sàccoo ko. Bara Ndiaye ku ko xam-xam ni dafa am teraanga démb tey soog a ñëw. Man Bara su ma gisee mu topp ci Sonko di daw ni sax dafa may jaaxal. Man Bara Ndiaye dem naa këram, seeti naa ko, xam naa ni kii ñàkkul ak lu mën a xew. Bara Ndiaye ñàkkul, mais war Bara Ndiaye war na am 90 millions bu mu jëndee oto.
Est-ce que kon quelque part lu ni mel du dëggal souvent li waa Pastef fi di wax ci opposition ni façon bi ñuy opposé wu baaxul?
Mais ñoom ñoo ko def, ñoom ñoo ko fi indi. Te li
Waaye ñoom tamit dañuy opposé wu di utiliser ay armes yu nga xamante ni.
Non, mais parce que Pastef moom la.
dëgg dëgg merci.
Mais nag penn Penn nag fii nga ma fi yow fii nga dugg nii, fii moo baax.
Taxaw ci ay oto jàmbur.
Fii nag laay wax Sénégalais, fii laay woo Sénégalais yi, parce que Pastef ñoo indi politique bii ci réew mi. Léegi nit ñi, peuple sénégalais bi bàyyi loolu nag, nekk nañ di utiliser loolu di ko xeex ak ñoom. Après Sénégal mooy yàqu. Pastef dañuy dem te damaa bëgg bu ñu dem sama saako bi ma takk nii na ma ci ñëpp jàppale. Bu ñu dem ma yen ko Diomaye mu yóbbaale ko. Déggoo ma de, kenn dootu fi saaga, kenn dootu fi wax lu ñaaw, kenn dootu sosal nit. Politique bi day am fu muy yem, dootul dugg ci kër direct jiitu politique. Ñu respecter valeurs yi, respecter sëriñ si, vertu yi, ak respecter république bi, respecter institution yi. Yooyu ñu dañu war a fexe ba loolu samp Sénégal. Te loolu dafa mus a am Sénégal, dañ ko war a delloo si waat. Ousmane Sonko moo ko dindi, Diomaye moo ko dindi, te dañ ko war a indiwaat dëgëral ko foofu la. Loolu moo tax ma wax li ma lay wax. Bassirou Kébé mi mën na am otom mu xaalisam la, moo ko moom, moo ko liggéey, ñàkk ko. Nañ bàyyi ba mu def ay failles ci gestion wala ñu def ñu audité ko wala dara, ñu gis ni dafa lekk def détournement, ñu koy soo ko topp ci loolu. Mënul ñàkk nag ñu xool leen bu ñu joxee àllu réew mi, bu ñu gérer ay yenn direction yi, c'est normal. Mais nag bu ci dugg di sori di amel àq, moom laa la wax ne la benn man ñun xeex bi ñuy xeex dañ ci wuti yàlla.
C'est-à-dire on a comme l'impression que léegi dañoo dem ba kenn waratul dawal oto bu rafet, kenn waratul dëkk fu baax.
Mais parce que Yow loolu kan moo ko indi pour yow?
kenn waratul am dara.
Loolu kan moo ko indi? Ousmane Sonko moo ñëw toog naan ay diw dem leen seen kër yi di nga fa fekk xaalis boo sulee seen dañoo suul xaalis seen kër yi. Ay diw am na tant de milliards, diw dafa def détournement nangam, diw dafa nangam nangam, te boobu ba léegi mi ngi toog ci pouvoir am, ñu topp ko teg ko choc te ko bàyyi ne ko defal si déclaration de patrimoine, mu def ko publication ba waxu ca dara, lim yor kenn xamu ko ba mu toogee ci pouvoir ba léegi. Madiambal Diagne ne ko milliardaire nga, nangu cee leeral dara. Te bi mu toogee ci opposition bi fu waaye nekk dugg na sa caaya, lu ne jiñ na ko nit ñi, càccak lu ne wax na ko doomu aadama yi. Loolu ñoom ñoo ko fi indi au fait. Pastef moo ko fi indi, Pastef moo ko fi indi. Tey arrestation yi ñuy def nii di ko def, nga gis ñu def ko ay ñoom Alioune Sall ak def ko ay nga gis ay ñoom ay Mansour Faye, xam nga la moo ko waral? C'est juste des arrestations xam dossiers yi da nga koy gis sax nga xam ni en réalité bu ñu koy wax da ngay dégg avocat yi ñuy wax sax nga xam ni dara waralu ko lu dul neexal seen militants yi nga xam ne dañ leen a nax ba
cautionné na de pour ba génn le temps ñu woyal enquête bi.
Mais caution lu mu jotee da def ak ñàkk def.
Waaw, lu moom dëgg la.
Mais loolu il faut ñu leeral ko. Alioune Sall li ñu ko fi waxal yëpp, kii li ñu ko fi waxal yëpp, 6 000 milliards, revue de presse ko fii, lu ne ñu wax ko chaque jour, amuñu lu ñu koy toppee lu dul terrain 1000 mètres carrés boo xam ne ñeenti 200 mètres carrés la Almadi. Rakku Macky Sall bi nga xam amoon na fonds politique 8 milliards, am sa frère boo bokkal ndey ak baay, mënoo ko may 4 milliards, mënoo ko may 1 milliard. Yow di nga am ay milliards, sa rakk di torox yow.
Déedéet, dama ko ciy may.
Mais loolu man mais moo la ama ne kon problème bi li ñu war a xeex dëggantaan mooy ñun erreur bi ñu def mooy li ñu war a def mooy ñi ñuy fal lañ leen di toppee tege leen ko choc mu nekk li nga xamante ni mooy ay fonds politique, ay def ay réformes, libérer justice yi ba Sénégal toog ba pare ba nga xam ne kenn dootul nax Sénégal yi.
Xaalis dootul lëndëm fenn. Léegi nag ñuy soog a toppaat yeneen point par point di defar Sénégal.
Alors, bu ñuy wax waxu xaalis tamit, tey les avocats de Farba nee nañ saisir nañ Cour suprême ginnaaw ba ñu bañalee seen client li nga xamante ni moo di liberté provisoire ci li nga xamante ni moo di jafe-jafe ci wérgu yaramam.
Waaw, mais xam nga affaire Farba Ngom moom, man ma la wax ne la affaire Farba Ngom moom, xam nga Farba Ngom dañ koo tooñ, waxoon naa la ko fi, tooñaat ko, tooñar bi ko, te wax naa la c'est malheureux quoi, parce que benn nit moo taxaw dugal làmmiñam ci justice bi, bëgg fitnaal ay nit pour satisfaire ko ak bëggee ko, bëggalee ko ay militants am quoi, parce que daf leen waxoon ne leen diw sàcc la, diw naa ko arrêté, diw nangam nangam nangam. Ci loolu lañ nekk rek. Man damaa gëm moo tax d'ailleurs il paraît que ñoom waa Farba Ngom dañuy def une grande marche, une manifestation pour la libération de, pour justice pour Farba Ngom et Lat Diop. May wax gars yi di ko tous les Sénégalais pour ñu dem teew ci manifestation bi, ñëpp ñu dem, parce que réew mi il faut ñu teg ko ci yoon. Benn bu bëggee dëgg-dëgg réew xola dañ koy teg ci yoon. Réew maanaam dafa maanaam justice kenn du ko foowee, justice kenn du ko foowee penn te ñi dañoo foowee justice bi. Xoolal, xam nga man Ngoné Saliou bi ñu ko jàppee, bi mu defee wax, bi mu waxee propos yi ba dugg ci alpulaar yi, ah man dama noonu nañ ko jégal, bu ñu topp loolu mën na taal dëkk bi. Gars yi nañ bàyyi détail yooyu noonu. Mais ne serait-ce que xoolal, mais pour giifal alpulaar yi rek waroon na tax ñu téye Ngoné Saliou 48 heures pour giifal alpulaar yi rek, ne serait-ce que respect ci communauté boobu noonu rek au moins. Waxuma ñu tëj ko de, mais mu jéggalu, wax ko jéggalu ba noppi, teg condition yoo xamante ni kenn dootul laalate affaire ethnie.
Ah waaye moom tamit ba mu jéggaloo tamit coow li tamit jeexoon na tamit.
Non, jéggalu na.
Ku jum tamit toog Jéggalu.
D'accord na. Non, d'accord, jéggalu na.
Ku wax Kay mooy jum.
Waaw, d'accord, jéggalu na, mais est-ce que ñi muy jéggalu jéggal nañ ko?
Ah, dafa mel ni jéggal nañ ko ndax boobu tey déggatu la ñu wax ci.
Waaw, léegi loolu danger bi parce que xam nga su tooñee mu am ay plainte yu ko topp, ñi ko plainte retiré wuñu plainte yi, ñu téye ko, téye ko, ñu téye ko 12 heures de temps, entendre ko, bàyyi ko mu dem.
Kay jéggal nañ ko, coow li
Loolu dafay mel ni respecté wu communauté bi ko porté plainte. Loolu du yoon, loolu du justice, loolu du justice. Xoolal tey kaaw Soya Diagne. Soya Diagne lan la def?
Soya de tey amaana beneen plainte tam bi ki dolli ko pour escroquerie.
Mais ñii ñi ñuy fooy justice bi nii.
Placé nañ ko sous mandat de
Xam nga benn wax naa la fi ne la injustice ça crée des monstres. Seen yàlla na yàlla def jàmm Sénégal. Ñii fi ñu jëm ak Sénégal ak justice bi ñuy foowee nii, ku ànd ak ñoom ñu jàpp la, raay la, libéré la, ku àndul ak ñoom ñuy daw vitesse boo xam ne jàpp la, këyir la, tëj la, def.
Kaw Soya bi sax dégg naa ci mandat d'arrêt international ci kaw Akhenaton.
Mais c'est-à-dire man vraiment j'aimerais bien savoir en fait lan mooy problème bi quoi. Affaire seen affaire boobu dossier boobu, loolu waxu lan la, kenn xamul kan la ñuy wax, kenn xamul lan la, publication waxuñu tur, waxuñu dara, xam nga affaire lan la, leerul, kenn xamul lan la ñu siy jàppaate. Man xaw ma sax. Et puis loolu dalay loolu sax mooy poussé à nit ñi ñu xam sax lan moo ci nekk wala ba koy lijjanti. Xam na comprendre nga expliqué te loolu yëpp dara waru ko lu xeetu politique bi ñu fi indi, ñoom ñoo ko fi indi, te loolu dafa war a dañ pen, dañ ko war a xeex mu jóge fi.
D'accord. Keneen ko nga xamante ni jamono ji mu ngi ci loxoy yoon, sànq ñi ngi wax ba lim li nga xamante ni moo di DER ci bi ñuy wax société yi nga xamante ni bi ñu sukkandikoo ci l'honorable député Ismaïla Diallo bokk na ci ñu rattaché ci présidence ba tax budget bi yéeg. Moom mi nga xamante ni nag moom moo di Adama Diop, di influenceuse u Pastef, ñëpp xàmmee woon ko ci réseaux sociaux, dañ ko placé sous mandat de dépôt ni ki mercredi bi. Bi la décision nag mu ngi ñëw ci procédure judiciaire bi nga xamante ni moo ko doon opposé ak Aïda Mbodj jiital DER FJ. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ni fësal nañ ko, moom Adama Diop bi nga xamante ni jege ñaale député Cheikh Thioro Mbacké la, ñi ngi ko convoqué woon depuis septembre dernier ci division des investigations criminelles ginnaaw ay propos yi nga xam yëkkati woon na ko ci ab plateau de télé, doon joxoñ baaraamu tuuma kii di Aïda Mbodj ñi daal dafa amoon projet bi nga xamante ni bëggoon na ko ak DER. Nee na ñu daal di ko woowoon ba mu waroon jot li nga xamante ni moom moo di financement bi, waaye ne woon na bi mu demee ba war a retirer li nga xamante ni moo di xaalis bi, ci dañ ko wax ni ko carte d'identité bi nga xamante ni présenté woon na ko boobu les carte d'identité baaxul. Yemu ca woon nag, waxoon na ne Aïda Mbodj deful dara ci fi nga xamante ni moom moo di Touba, te moom dafa bokkoon ci nit yi nga xamante ni da ko promettre woon li nga xamante ni moo di ab financement ginnaaw victoire u Pastef foofee ca Touba ci jamonoy présidentielle bi. À la suite de ça la coow loolu daal lañ toppante ba finalement mu ngi ci loxoy yoon. Da nga ci am commentaire?
Ah non, loolu amu ci commentaire, amu ci commentaire. Aïda Mbodj moom war a bàyyi politique bi. Suñu yaay ji, yàlla na ko fi yàlla defal jàmm, bàyyi ko fi mu yàgg fi, loolu defal ko wér. Xam nga war a def, dem noppalu, bàyyi politique bi, dallu. Xam nga dallu, mais Aïda Mbodj mag la.
Expérience bu am nit ñi dañ ko soxla.
Expérience da ngay toog nekk conseil.
DER bi ñu ko teg mu ngi koy doxal.
DER war nañ ko jox mag mu toll nii, li ñu jox jeunesse bi ñu jox ko mag mu toll nii nga xam ni daanaka yaa am gën a xam.
Nga xam waaye dañ ko yàggoon jox ay jeunes mi am tout le temps ay problème.
Aïda Mbodj nga xam ni moo fi taxoon ma carte ma caution, moo tudd na Abdoulaye Fantomas rogante rogante kii, maanaam daal moom ku fi ñëw rek ma léegi après moom mu ne Ousmane Sonko doomam la, xam la sëtam mu ngi nii. Aïda, yàlla na ko yàlla defal jàmm. Mais maman na bàyyi, maman na noppalu.
Na bàyyi
Mais tamit, c'est-à-dire lu ni mel tamit dafa war a tax.
Penda, Man mënuma taxaw pendant 5 12 ans may critiquer Moustapha Niasse ci politique am, ne mag la, dafa war a bàyyi.
ba ñenn ñi.
Aïda Mbodj ñëw, ñu jox ko ay DER lu ñu war a jox xale yi, ma taxaw di naan ne di ko nangul. Dama ne na dem toog. Li ñu doon bañal Moustapha Niasse duñ ko nangul. Mag la, na dem noppalu, na bàyyi politique bi ba muy porté waate ay plainte. Crédibilité fan la ko Aïda Mbodj di jëlee? Nga xam ne moo génne caution am, Ablaye ne Ablaye day am troisième mandat,